Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qaala Muhammadul Bashir Sakki aydan qasidatu walafiyatu zaadahu llahu alman wa faydan. Yaa cheikhu habli kullama alayhi barakatan aw fiihi aw ilayhi. Yaa cheikhu habli kullama alayhi barakatan aw fiihi aw ilayhi. Xamal muriidi fan yi ñaaw yi war na, ndax fu nu jaar ëllëg mu mel ni leer na. Ku bëgg a baax war nga di moytu tuuma, dajjal lu ñaaw day taxa ñaaw am tuuma. Ndax fan yi weer yi am na fan yu dajjal lu rafetul mbindeefi faf leen ñaawal. Ci ñetti fan la rendi Qaabil Haabil, moo tax ba boobu bis ñu far ko gaafal. Xuruju Aadama minal firdawsi 5 fan keroog la ñëw fanaan si. Ñu daal di ñaawal boobu bis siiwal ko, ndemom deful waxul xanaa dajjal ko. 13 la Yusufa siddiqu fanaan ca kàmbu ga bayam di yuuxu. 16 la jox Ayuba ràgg gu tax sax di ko wat ne kooba. Nitti fan ak benn juddu Firawna moo tax ñu gaafal ko ba far ne ñaaw na. Ci 24 la buur Firawna alaku ngir Muusa, xabaar ya siiw na. Ñaaw na ci Firawna rafet ci Muusa, nitti fan ak ñeent la doonu suuf sa. Nit ak 6 la jën wa gaatu ba wann Yunusa taxul mu faatu. Da doon cosaani tiis ku baax ni ñaaw na, tiis yu ko mel mbaa yu ko raw xewaat na. Bis boo xalaat num mën a mel dajjal na, lu rëy lu baax dajjal lu bon lu siiw na. La gën a baax booy tànn bis sellal ko, boo ko baxee ngir Yàlla it wéral ko. Loo mën a def ci yooyu yaar jazaaka, boo ko deful léegi nga gis malaaka. Yaa rabbana salli ala al maxdumi wal ali wa sahbi ma al qadimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Sëñ Amadou Bassirou Seck, yàlla na sama borom yokku leeram te taas ñu ci barkeem. Ñu am benn leeral biñ ciy wax rek, li mu wax ne nit fan ak benn juddu Firawna. Waxoon nañ leen ne nit mooy 20, maanaam 21 fan juddu Firawna. Boo ko déggee ci biir xasida yi rek bari na lu mu koy wax nit ñetti fan ak benn, nit ak ñeent yooyu noonu, waaye foo ko déggee rek mooy 21. Waaw, kon nit mooy 21, moo tax nit fan ak benn juddu Firawna, moo tax ñu gaafal ko ba far na ñaaw na. In uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.